Jëf dal leen jàmm ci seen émission bi nga xamante ne mooy ëttu xibaar yu nu jagleel mbas mi fii ci réew mi ak ci bitim réew, Miroir Covid 19 ci TFM. Tey nag di 5 fan ci weeru septembre, sàttumbar bu leen neexee, ñu jublu nag ci jukki bis bi. Xam ngeen ne Sénégal, bis bu Yàlla sàkk nag dafay ñëw ci askan wi feebar bi fi mu toll. Tey nag docteur Mamadou Ndiaye ñëwaat na indi xayma bis bi. Nee nañu benn nit ñàkk na ci bakkanam. Kon tey buñ dee wàññi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci mbas mi, toll nañ ci 290 nit. Ñuy ñaan Yàlla nag Yàlla xare leen àjjana. Ci noonee nag ñu dem ministère de la Santé, fekk fa directeur de la prévention di docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, mu ànd ak ñun ci jukki bis bi.
Ci 1313 test yi ñu def, 67 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 27 li ñu tuddee cas contact, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci feebar bi parce que dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 40 yi nga xam ne ñoom ñooy cas communautaire yi, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji te xamuñu fuñ ko jëlee. 128 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 39 ñu nga ci réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb ajjuma, 4 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Malade ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ministère de la Santé et de l'Action sociale muy leen di xamal nekk ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal jot na woññi 10,003 948 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 9,851 wér nañ si, 290 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 3,806 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Jërëjëf docteur El Hadj Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention ci jukki bis bi. Kon ñi amee jàngoro ji, am na ci 40 nit yoo xamante ne xamuñu fu ñu ko jëlee, di cas communautaire. Kon jàngoro ji mi ngi wër ci Sénégal. Ci noone xam nga ministère de la Santé, weer bu jot daf leen defal xayma. Gannaaw tey ñu ngi ci 6 weer bi mbas mi dooree fii ci Sénégal ba léegi. Ñoom comité bi ñu dénk lépp loo xamante ne ñoom ñooy saytu mbas mi di épidémie bi wala pandémie bi, ñëw nañu tey daal di wax ak askan wi. Ci ñooñee nag bokk na ci professeur Moussa Seydi. Xam ngeen ko bu baax ndax bi mbas mi dooree ba léegi mi ngi wax ak ñun. Moom moo jiite service maladie infectieuse ci hôpital Fann, jiite tamit képp koo xamante ne yaa ngi faj jëm ci mbas mi. Moom nag nee na am na xeetu garab goo xamante ne daanaka dañu ko bëgg a dugal ci paj mi, wala sax dugal nañ ko ci ba noppi, ndax nee nañu li nga xamante ne mooy cas grave yi, lii di hydroxychloroquine, azithromycine, xam ngeen ne bu nu ko boolee am nañ ci ay résultats yoo xamante ne yu baax la. Waaye dafay fekk nag nit ki teel a ñëw hôpital. Feebar bi nag buy dem di law ba nekk ci cas grave, faaw ñu soppi li nga xamante ne mooy garab gi. Professeur Moussa Seydi nag ne am na benn xeetu corticoïde boo xamante ne li muy xeex ci yaram bari na, ba tax ñu am ci yaakaar. Ñu déglu ki nga xamante ne mooy professeur Moussa Seydi, jiite maladie infectieuse ci hôpital Fann.
L'Institut Pasteur de Dakar.
Institut Pasteur bu Dakar mi nga xamante ni professeur Amadou Sall moo koy jiite ak service des maladies infectieuses ak tropicales bu hôpital Fann, ñoom ñoo initié ab étude scientifique boo xamante ni nag dañ ci fexe ba xayma efficacité benn médicament boo xam ne dañ ko mën a utiliser ci forme sévère yi. Mu nekk ab médicament boo xam ne nag mu ngi fii lu toll ci wala bokk ëpp 20 at, nga xam ne nag am na ay action anticoagulante ak ay action anti-inflammatoire yu efficace ci li nga xamante ni moom mooy doomi aadama. Ñaari action yooyu nag dañu am solo lool ngir fexe ba am li nga xamante ni ñaari action yooyu nag dañu am solo ci prise en charge bi ci jamono ji ci forme grave yi. Looloo waral nag ci njëlbeen ba ñun ñu incluroon li nga xamante ni moom mooy utilisation anticoagulante yi ak utilisation corticoïdes yi comme anti-inflammatoire, bien sax que ni li nga xamante ni ñoom ñooy Organisation mondiale de la Santé di ko digle. Projet bi nag tàmbali na 14 fan ci weeru août gi ñu génn, tënku ci li nga xamante ni moom mooy protocole de recherche bi nga xamante ni validé nañ ko.
National pour la recherche En santé.
Jërëjëf Alassane Ba ci tekki yi mu tekki kàddu professeur Moussa Seydi. Jàngoro ji kon mi ngi law ba tax am na xew-xew yu bari nag dañu ko bëtal ba beneen yoon. Bokk na ci ñaari rakk yi nga xamante ne moom la ñuy amal at mu jot ca Ndar. Tey nag 5 septembre, seen ñëpp seen xel dem ci li nga xamante ne mooy xew-xew boobu doon am Ndar, di ñaari rakk yi julli gi ñu daal di koy bëtal. Ñu dem kon ba diwaanu Ndar Géej, fekk fa Ousseynou Diop, mu wax ñu kon tey nan la ko nit ñi dundee tey ji nga xamante ne moo waroon doon ñaari rakk yi.
Jëf Miroir Covid 19 ci diwaan Ndar Géej, lenn rek lañ koy jagleel, mooy wàllu mbas mi. Mbas mi nag, ku ko wax daa wax itam ci li nga xamante ni lor na ko, waaye tamit yàq na ko. Xam ngeen ni 5 fan ci weeru septembre ci atum 1895 la Serigne Touba Mbacké Khadim Rasoul defoon jëfam juré ji, ñëw fii ci palais gouverneur, julli fi ñaari rakk, wan gouverneur bi fi nekkoon ni Yàlla kott moo am, waaye tamit moom Yàlla kott la gëm, te itam moom kott lay jàmm. Ñaari rakk yooyu nga xamante nag moo la daan moom la fi amaloon, at bu ne dañ ko doon amal. Xam ngeen ni bii moo doon 45eelu édition boo xamante ni moom la ñu amal màggal ñaari rakk yi, waaye ren jëlee amaluñ ko. Te nag bii mooy ñaari yoon itam amaluñ ko, ndaxte ci am na at boo xamante ni li tax amaluñ woon ñaari rakk yi mooy dafa tombé woon ak Tabaski. Waaye nag ren jii mbas mi moo ko waral, mbas mi nga xamante ni lëmbi na àdduna, lëmbi na réew mi Sénégal itam lëmbi na ko. Bare na ñoo xamante ni faat na leen, bare na itam jafe-jafe yoo xamante ni andi na ko, koom-koom bi itam mun na sëxal ko. Wàllu diina ji ren ci lu jëm ci wàllu ñaar rakk yi, amaluñu li nga xamante ni mooy ñaar rakk yi, ndaxte li ko waral mooy mbas mi. Askan wi nag joxe nañ ci seen xalaat, waaye tamit fàttali ko nañ tuuti lii di ñaar rakk yi nga xamante ni Sëñ Tuubaa Mbàkke Xaadimu Rasuul amaloon na ko fii ci palais gouverneur.
Suñ gis-gis nag ren si ñaar rakk yi mooy ni àdduna yëpp demee, ñëpp xam ko rek, ñu ni dafa am lu fi tàbbi doon gan, muy feebar bi. Ba tax activité yu bëri na mu daan demee mënu ko demee, moo tax ñu am ndigalul def ko ci jàng alxuraan ak xasida ak berndeel. Di ñaan nag ci barke alxuraan yooyu ñu fi jàng ak bernde gi, Yàlla na suñu Borom jële fi mbas mi.
Képp dong moom moo taxaw def la nga xam ne moom la Yàlla bind. Wax naa ko léegi nii, dañoo jotu woon seen bakkan tey la lislaam. Sëñ Bamba tey la bakkanam, jotu lislaam, yëkkati lislaam ba ca kaw mu teg ko fa. Ñu daal di koy jël, looloo ko jural 7 at, 7 weer wala 8 ak lu topp, ñu yóbbu ko déporté ko, mu metti lool.
Mi noonu kon ñaar rakk yu diwaan Ndar Géej, lépp loo xamante ci ay xumbate la woon ñu waroon ko amal fii de, kenn amalu ko. Lan moo ko waral? Mbas mi moo ko waral. Fii ci diwaan Ndar Géej, Ousseynou Diop, Habib Seck.
Kon jërëjëf Ousseynou Diop, di wax ne yoon yemul ci benn, ñu bàyyi ba déwén incha Allah, tombeeg mbas mi jeex tàkk nag, ñu joxante rendez-vous foofee ca Ndar Géej ci ñaari rakk yi, ndax lu ci am solo la, ñu bëri tàmmoon nañu di ko teewee. Ñu dem ba Kaffrine nag, li ko waral ñoom li ñu am ci jukki li nga xamante ne am nañ ko ci jukki bi, 14 nit la ñu amee jàngoro coronavirus. Nee nañ 13 wér nañu, delluwaat nañu seen njaboot, kenn moo ci ñàkk bakkanam. Kon ci 14 nit yooyu nga xamante ne amoon nañu mbas mi Kaffrine nag, lu tax ñi nga xamante ne ñoo fay toppatoo lépp lu jëm ci wàllum wér gi yaram nee nañ askan wi bu ñu bàyyeeku, nañu gën a farlu ci xeex bi. Li ko waral, dañoo dend ak frontière Gambie, te xam ngeen ne dem beeg dikk bi dafay favoriser li nga xamante ne mooy jàngoro ji di wasaaro. Ñu dem kon ba Kaffrine, fekk fa Oumar Ndiaye. Maa ngi lay nuyu, Oumar.
Jërëjëf Soxna Awa Mbaye, ñu ngi lay nuyuwaat di la dalal fii ci diwaanu Ndoukoumane. Comme ni ko waxee, daanaka mbas mi bi mu tàmbalee ba léegi, fi ñu tolloon ba léegi fi lañ toll ci 10 cas ak ñeent yi nga xam ne moo jotoon a am fii ci centre de traitement des épidémies fii ci diwaanu Kaffrine. Jàppale fi nekk nii ñëpp wér nañ, kenn rek lañ ci am ko xam ne moo ñàkk bakkanam ci diwaan bi, comme ni ko waxee woon. Waaye tamit mu amoon benn tout tànk boo xam ne ci la bokk. Ba tax sax ñi nga xam ñoom ñoo di kilifa yi ngànk wàllu wér-gu-yaram gi fii ci diwaanu Kaffrine, ku demee nekk docteur Moustapha Diop, doot na ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di bilan bi nga xam ne moom lañ jot a amagum.
Feebar bi amagu fi doole trop noonu, coronavirus, waaye dafa nekk risque élevé ndax ni mu bindoo la, ndax juróom benn région ñoo ko wër, te juróom benn région yooyu boo ko seetee feebar bi mu nga fa. Mais également am nañu Gambie frontière ak moom, 60 kilomètres ak 8. Mais surtout am nañ corridor bi nga xam ni guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, oto yi ak camions yi ñu ngi fiy jaar di dem ci yeneen dëkk yi. Kon nag région à risque la. Waaw, tey Kaffrine ñu ngi toll ci 10 cas ak ñeent depuis le début. Ñun nag suñu premier cas ñu ngi ko am le 29 mai 2020. Am nañ 14. 14 boo ko xoolee ci lim bariwul, waaye nag du tax ñu naagu, du tax ñu daagu. Tey jii lañ gën a mën a jóg, tey jii lañ gën a taxaw pour doubler de vigilance, mais également renforcer surveillance bi ci poste de santé yi, ci frontières yi, mais surtout ci communauté bi.
Xam nga Kaffrine nag lu toll ak 8500 kër moo fi nekk ci xayma. Moo waral sax ki xam ne moom moo di maire bu commune bu Kaffrine di Abdoulaye Wilane di sàkku nag ci askan wi ñu bàyyi xel ne naam mbas mi ngi fi mu di coronavirus, waaye tamit am na beneen feebar boo xam ne saa su ne day gunge askan wi ci nawet, muy feebaru sibiru. Ba tax daal sàkku na ci kilifa yi ñu gën a boolente seen doole ngir ñu fexe ba kër gu ne sànq yi mate fa ba ñu fàggandiku ci wàllu wu ni mel.
Am moustiquaire yoo xam ne ni dina doy ci dëkk bi yomb na, waaye du ñu yem rek ci moustiquaire yi. Garab yi itam, su fekkee dañu bëgg a wàññi niimaa yi ak garab yi nga xam ne nii am na yu leen ëpp njëriñ te mën ko am, mais na ci ñëpp soobu. Gis nga, xalaat bu ci ñëpp àndee jëfee ko, jëfandikoo ko, moo raw kenu. Amul lenn lu ko mën a moytu, amul lu ko mën a dékkandu, muy takk masque bi, muy raxasu mi, muy dandante bi, muy jëmbat garab.
Soxna Awa Mbaye, tey li leen jëlee woon fi nga xam ne moom moo di ci diwaanu Ndoukoumane bokk na ci li nga xam ne moom moo di xeex jàngoro ji, waaye tamit matukaay yi nga xam ne kilifa yi jël nañ ko. Ñu jàpp ne daal 14 cas yi ñu amoon Kaffrine amatul kenn ko xam ne am na doomu jàngoro coronavirus ci centre de traitement des épidémies fii ci diwaanu Ndoukoumane.
Bu ñu jógee nag Ndukumaan ci Omar Ndiaye, bàyyi leen ñu dem ba Thiès, fekk fa Cheikh Anta Diop. Li ko waral, xam nga Thiès nag diwaan boo xamante ne la jàngoro ji laal na ko, ndax lu toll ci 590 nit laal na leen. Moo tax ñu xool yenn bërëb yi nga xamante ne kon am na ay cas. Cheikh Anta Diop dem seeti leen ko. Morolan ñoom am nañu ñetti cas yoo xamante ne nee nañu tane nañu. Ba tax ki nga xamante ne mooy maire ba ak ki jiite nawetaan yi, ndax nawetaan ren amul, ba tax ñoom ñëpp nag ñu boole seen doole jënd ndimbal, maanaam dundu, séddale ko askan wi, jàppale leen ko, ndax jamono ji metti na ci ñëpp. Kon ñu dem ba Thiès fekk fa Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waa, jërëjëf soxna Awa Mbaye. Dañuy dikkaat fii ci diwaanu Thiès, jóge fi nag dem Morolan. Morolan digganteem ak Thiès toll nañ ci 15 kilomètre. Foofu nag mbas mi dugg na fa, ndaxte am na ay cas yu ñu fa nemmeeku. Ba tax na nag waa mairie bi nag àndoon nag ay groupement, doon nañ ci am ay jéego yu am solo, doon sensibiliser askan wi. Waaye tey jii gis nañ ne mbas mi nag dugg na ci Morolan, ba tax na maire bi di Yves Lamine Ciss mi ngi ciy sàkku nag ci askan wi ñu gën a am dëgërlaay, gën a sensibiliser nit ñi ngir ñu mën a xeex jàngoro ji di coronavirus. Ak ki nga xamante ne moom mooy Mody Ciss mi nga xamante ne moom mooy président zone bi. Ren ji nawetaan amul, waaye moom dafa sàkku nag ci ndaw ñi ñu dugg ci quartier yi ak ci village yi, gën a sensibiliser askan wi lu jëm ci wàllu coronavirus.
Bi mbas bi ñëwee ba léegi, donc dañoo jóg pour liggéeyal waa Morolan. Ñu taxawal nag benn kuréel. Kuréel boobu nag mu am ñaari pàcc. Beneen pàcc bi dafa yor wàllu wér-gu-yaram, ICP Diallo moo ko yoroon. Beneen wàll bi nag, lépp ci xam ne dañ ko doon jàppale askan bi ci wàllu ci Modou Ciss nekk président de la zone de Morolan moo ko yoroon. Moo tax tey ñu commune bi génnee 23 millions, ñu jëndee ko ceeb, suukar ak diwlin. Ci loolu nag kër gu ne jox nañ ko benn saaku ceeb bu 50 kilo, 5 litre diwlin ak 5 kilo suukar. Ci wàllu nekk mbas mi, mais ñu woo askan bi rek ñu góorgóorlu.
Mbas maa ngi fi. Situation bi ñuy dund actuel, ñun leen nañ bañ rassemblement, nañu bañ tel, nañu bañ tel, nañ bañ tel. Jeunes yi conscient wu ñu ni ñoom feebar bi am na. En tant que président de zone, nga xam ne man dama bokk structure ONCAV, nga xam ne ñoom ne nawetaan du am fii ma dëkk, ma xam Morolan depuis le 2 mars ba fi may wax ak yow nii tey, chaque jour ñoo ngi xalaat nan la ñuy def ba arrêter la maladie ici à Morolan.
Waaw, di leen jaajëfal, di leen sant bu baax, di leen jox dig daje beneen émission Miroir Covid 19 fii ci diwaanu Thiès.
Jërëjëf Cheikh Anta. Kon ci yooyee xibaar lu ci am solo la kilifa yi jàpp ci xeex bi ngir mbas mi mën a dellu ginnaaw. Noonee la ñuy wutali Kolda. Foofee ñoom itam partenaires yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ak administration bi, ñoom itam indi nañu seen jàppale jox askan wi, ñu séddale leen ko, ndax jamono ji dafa metti ci ñëpp, xam nañu ko, muy Ndakaaru ak fépp foo mënti doon ci Sénégal. Kolda ci la bokk. Ñoom itam ñuy ñaax askan wi ne nañu def seen kéem kàttan ba fexe feebar bi dellu ginnaaw bu baax. Waaye feebar bi tamit bu delloo ginnaaw bu baax, nit ñi dañuy dund ak moom, ba tax ñu wut ci ay pexe, waxtaan ak askan wa ci lu bari. Abdoulaye Diallo moo ñu toogal foofee ca Kolda. Ñu dem ba foofu nuyu ko. Abdoulaye.
Mbas mi laal ñëpp, rawatina ñi nga xam ne dañoo néew doole te ñu féete ci kaw gi. Nawetum ren te mu tombek mbas mi dafa doon ay jamono yu méttee métti ci béykat yi. Noone la nguurum Allemagne mi lëkkaloo ak kuréel bi ñu duppee Caritas ñu daal di jóg ngir jàppale askan wi ni mel, te waaye tukkikat bay ñibbisi ñu naan leen des migrants de retour daal di bokk ci ñi yellool mbir mi.
Projet bi dafa ñëw en lutte contre Covid 19 boobu, parce que c'est projet de résilience la. Donc c'est vrai que dans un premier temps dañoo développé un projet bi pour migrants yi, pour ñu am une certaine résilience économique.
Mais ça vient à point nommé parce que en même temps cette résiliation se justifie par le fait que aussi Covid 19 mi ngi fi. Donc gis nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo bénéficier ci projet bi kontaan nañ ci te am nañ ci, def nañ ci seen kantalaay kattan pour ñu mën a projet bi mën a dox. Te liñ ci gis en tout cas ci résultat yi ñu so gis en attendant, résultat yoo xam ne daf ñuy satisfaire trop, di leen satisfaire aussi.
Ñi ñu jagleel mbir mi ak way nguur yi ko teewee ñooy rafetlu mbir moomu.
Comme genre poulailler bu gën a mag bi ni mooy 20 mètres carrés. Dëgg-dëgg boo gisee ñu am loolu, maanaam daf ñu amal njëriñ parce que dañoo amoon benn poulailler bu ndaw, am nañu poulailler bu mag bu xamante 20 mètres carrés la. Loolu alhamdulilah. Wax maa ngi gërëm waa Caritas ak waa GIZ, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, mais nag lu ñuy yokkal ci aliments yi.
Caritas moo fi indi projet bi ak en collaboration ak GIZ, mais aussi maa ngi di féliciter parce que am nañ beneen projet boo xam ne indiwaat nañ ko ci commune Pakour, mu nekk projet boo xam ne ci wàllu mbéy la jëm, mooy cercle machine. Comme nit ñi amuñu matériel bu doy, Caritas xalaataat aussi ñu organiser béykat yi nekk ci commune Pakour pour que dajaloo ci benn kuréel boo xam ne képp koo xam ne ku nekk machine bi nga am moom ngay andi, ku am machine nga indi ko ci géew bi. Bon, ki nga xam ne moom am na semoir, amul usine, dina am keneen ko am usine, mu abal ko mu def liggéey.
War nañu it yokk ñaax gi ñuy ñaax askanu kaw gi ndax ñu gën a góorgóorlu ci wàllu topp tegtal yi ñuy digle ngir mucc ci jàngoroy coronavirus bi, ndaxte waa kaw gi fii ci Kolda dañoo bokk ci ñi gën a bare ci ñi dul moytu feebar bi. Fàttali ne bi mbas mi tàmbalee ak léegi, ñi jot a am woowu jàngoro ñoo ngi toll ci 203 pour diwaanu Kolda yépp. 111 aji wopp ñoo nekk fii ci département bu Kolda. 92 la ñu jot a ràññee ca département bu Vélingara. Département bu Médina Yoro Foulah ñoom ba léegi amu fa kenn ku fa amee jàngoro wi. Ci tënk, lii lañ leen indiloon ci xibaaru mbas mi fii ci Kolda, jaarale ci miroir Covid 19. Dig daje ba beneen.
Kon jërëjëf Abdoulaye Diallo ci waa Kolda ak ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal ñi doon seetaan miroir Covid 19 di ëtt xibaar yi nga xamante ne moom lañu jagleel mbas mi fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Ñu jaajëfal képp koo xamante ne correspondant nga, kon bokk nga ci émission bi. Di fàttali ne kon feebar baa ngi fii, ndéem sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk faj mi nee nañu mi ngi wàññeeku nànk, waaye loolu nag bu mu tax ñu bàyyeeku. Bàyyeeku boobu la ñuy bañ ba tax ñu ne nañu farlu ci li nga xamante ne moo jëm ci mesure barrières yi, maanaam lépp loo xamante ne daf ñuy may ñu fagaru ci feebar bi. Bokk na ci raxas loxo yi ndox ak saabu ba mu set, di dandante, di bañ di jegeyante, di moytu tamit dem beek dikk bi, di groupe ci xew yi, muy ci bànneex wala ci tiis. Ñu xaar kon ba yeneen jëmi jamono bu ñu boolew suñu doole, kon mbas mi dina fi jóge, ñu delluwaat kon suñuy activité. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy seetaan, di leen wax nag ëllëg seen xarit Pape Fara Ñing mooy ñëw fii ci miroir Covid 19. Kon yal na leen Yàlla sàmm, sàmmaale ñu ba beneen yoon.